Waaw, man maay madame Mbacké Sophie Ndiaye Cissokho, di présidente des femmes de Djiddah Thiaroye Kao, fi ngeen ma fekk, di secrétaire général des femmes du département de Pikine, di liggéey ci fonds de développement du service universel des télécommunications. Maa ngi ndokkeel sénégalais yépp, di ci jiital samay bokk, di ci jiital samay waajur, di ndokkeel président de la république ak soxnaam, di ndokkeel képp koo xam ne jullit nga, di ndokkeel sama sang ba sëriñ Abdourahmane Mbacké, ñu naan ko sëñ Dame Mbacké, di ko siyaar, di yeesal sama njébal ci moom, di ndokkeel kullu mu jullit boo xam ne yaa ngi nekk Sénégal. Dañoo wax ne war nañoo sant Yàlla, ndax jullit bu wooree 30 fan wooree war naa sant Yàlla. Loolu daal moom laa bëgg di ñaan sama mbokk yu jigéen yi ñu continuer sellal bi nga xam ne doon nañ ko def ci biir koor gi ba ñëpp naw nu, ndax jigéenu Sénégal bu muuru rek rafet. Sellal bi ñu doon def ak teraanga yi ñu doon def du weeru koor rek la baax. Nañ continuer di sellal, di continuer di def lu baax, di continuer di joxe sunu alal, di continuer di topp ndigal Yàlla yi, tey tere tey moytu ay tereem. Loolu yaakaar naa bu ñu ko defee rek dinañ mucc ci lu bare bare.
Maa ñu ngi ci li nga xam ne moo di contexte dialogue national. Yow noo ko jàngatee dialogue boobu?
Dialogue bi xanaa di ko rafetlu, ndax ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak le président Macky Sall, nekk ay responsable à la base et au haut niveau, bokk Benno Bokk Yaakaar, dañoo dem élection mu metti lool, ñëpp tiitoon. Président Macky Sall wane jikkoom, wane lim daan def, gañe gañe bu rafet. Mënoon bu fekkoon ni boppam rek ko ñor, mu mënoon ni man duma woo kenn, damay je déroule, ndax amoon na capacité dérouler, ndax ku gañe ni mu gañe au premier tour, lu gën a jafe bu ko neexee dérouler. Waaye nit ñi dañoo xamul nag ni président Macky Sall Sénégal rek moo ko ñor. Sénégal rek moo ko ñor, moo tax mu ne kaay leen ñu waxtaan. Kaay leen ñu waxtaan nag, ki nga xam ne moo yor doole ji bu nee nag kaay leen ñu waxtaan te gañe la gañe bu set wecc, mbàccum gerte bi metti lool. Mu dóor la ba nga tëdd ci suuf, mu wëlbati la kaay leen ñu waxtaan, def na ju rëy di jëfi jullit bu rëy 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 rëy. Kon nag ñi mu woo dañu ko war a mën a wuy ji, waaye liñ ciy sulli di ko ci xool, di ko ci seet, di ko ci njëlbe, di gas, di chercher la petite bête, seen jikko rek lañ jox président Macky Sall, waaye Macky Sall mel noonu.
Ah, mais su ma déggee sa wax, loolu Ousmane Sonko ko moom, ndax moom dong moo gedd.
Ousmane Sonko kenn faale wu ko. Ousmane Sonko moom c'est un enfant politicien. Moom li muy wax gëmuñu ko tey, gëmuñu ko suba, gëmuñu ko gannaaw suba. Bu yeboo mu toog te nelaw. Parce que nit koo xam ne nekkoo lu muy sulli ay mbóot di jiiñ ay nit loo xam ne ku ko dégg ni eskay dafa bëgg lu mu tasaare ak lu mu tas, te réew mii nga xam ne ñun ci la ñu nekk muy Sénégal, na delluwaat ca gannaaw mu wax ak mag, xam ni kenn mënu koo tasaare. Nit mënu koo tasaare. Réewum Serigne Touba mii ak El Hadj Malick mii ak ñeneen ñi fi tëdd ak ñi fi jaar, Léopold Sédar Senghor ak Abdou Diouf ak maître Abdoulaye Wade mii ma ànd ak moom ñu trimé fii ci terrain bi ba am lu mat 27 ans d'opposition. Président Macky Sall di ñëw barki démb ak Abdou Diouf mu teey ma. Macky Sall di ñëw jaar ci tànk bii mu jaar, di nit ku dëggu. Di nit koo xam ne Sénégalais yi ñoo ko bëggal seen bopp, moom mun na fële fële mel ne benn ñebbe ci cin. Bu yeboo dem yey xorom te mu ñu mar. Na noppalu te gor du wax, du teg ci moroomu gorom loo xam ne rafetul.
Waaw maman, li jëm ci wàllu jamono ji ñu toll nii, yow xam nañ ni yaay nga, médiatrice nga, fii nga nekk di nga saafara jafe-jafe yu bëri yi nga xam ne askan wi ñu ngi ko fi dund ci Pikine. Ñu bëggoon rek xam sa gis-gis ci li xew jamono ji ñu toll nii. Dëkk bi lëmbe na, xale yu jigéen ñu ngi leen di sàkku di leen rey, xale yu ndaw yi ñu ngi leen di sàcc. Vraiment dëkk bi jaxasoo na loolu, noo ko jàngate?
Loolu moom ñëpp la naqadi, mboolem kuy jigéen naqadi na la. War nañ ñoo dimbali yokk sécurité bi ci réew mi. Waaye sécurité mu ngay commencé ca biir kër ga. Yar bi la ñu war a yokk. Nanu yokk suñu yar suñuy doom, nanu yokk surveiller suñuy doom. Waaye léegi xale yi të nañu tëgoo xam ni nit ñi mënuñu leen a téye, kenn mënul canaliser te xale yi. Kenn mënul fexe ba xam ne rek sa doom mën nga ni mi ngi yendu fii wala mi ngi fanaan fii. Loolu nag erreur la boo xam ne mooy ñun parents yi ñoo ko moom. Bi ci des nag, gouvernement bi moom moo war a surveiller, parce que jël nit yóbbu ko te kenn xamul foo ko def ba léegi, loolu moom munul nekk. Loolu moom dafa war te mën a nekk. Góor ñi nga xamante ne dañu fekk seen i moroomi doom ak seen i moroomi sët ñu di leen tëddee, ñooñu bu fekkee dañoo feebar nañ dem hôpital ñu faj leen. Ak ñiy tëddee seen i doom, loolu man loolu musul am Sénégal. Donc il faut ñu def un ndëpp national.
Seet li nga xam ni au niveau du ministère de la Femme, ñu seet ba xam ñii, ba xam lan moo leen dal. Bu fekkee ce sont des malades, ñu faj leen. Su fekkee ce sont des maniaques, ñu seet nuñ leen di def. Bu fekkee dañoo bëgg sëy te amuñu jigéen, ñu takk leen ay jabar. Waaye nag fi mu nekk nii, ñun ñëpp tiit nañu. Ku am ay jànq, man sama sët yi bu ñu demee école du ma am jàmm. Su ma wàccee sama sët yi ak boy yi du ma am jàmm. Ah, leneen li ak leneen, te ba li gën a métti nag mooy tëddee la ba pare, rendi la. Le crime là, ça va jusqu'au c'est un jusqu'au boutiste. Kenn xamatul foo jëm. Kenn xamatul foo rey musul am Sénégal. Nit ñaa ngi rey gauche ak droite. Ah, loolu lu war a seetlu la. Loolu moom war nañ cee jóg, gouvernement war na cee jóg bu baax a baax a baax. Ñu ngi naan peine de mort ou pas peine de mort. Waaw, war nañu wut benn épée de Damoclès boo xam ne danañ ko teg ci bopp ki nga xam ni moo fas yéene rey, ba mu xam ne bu reyee ñu rey ko. Waaye buñ ko fi naan on va corser les peines, on va nangam les peines, ku rey dañ laa war a rey. Bu fekkoon ne loolu wala ku def lu ñaawteef ñu simmi la ci mbedd mi, dóor la ba ngay bëgg a dee. Waaye fi mu nekk nii, alkaati bu peseb sàcc sax, ñu fab alkaati ba defeero. Waaye fu ñu jëm? Boo amatul, mënatoo duma sa doom, mënatoo dóor sàcc bi, sàcc jeexal la tàkk, mënatoo dóor góor jigéen, mënatoo def dara lu ñu bon. Ñooñu koo ci laal ñun la droit de l'homme. Droit de l'homme jusqu'où? Loolu dañ ko seetaat, nañ ko def conférence nationale, ñu seet luy droit de l'homme, ça va jusqu'où? Parce que yow dina jël sa alal, nga jàpp ko, téye ko, pes ko, gémmiñ gi newi, ñu tëj la yow mi ñu pes parce que sa bouche est enflée. Maa ngi dernier mot à l'appel des Sénégalais mooy lii ñu def sama càmmiñ Alioune Sall. Affaire pétrole bii ñuy wax ak affaire lii ñuy wax, ñun xam nañ ni dañ leen ay nit la ñu xam ne dañ leen a ngemb ca àll ba. Ñu ñëw bëgg a tas réew mi, mais nañ ne dégg toog, ndax ki jiite réew mi, c'est un ingénieur géologue, pétrole rek la jàng. Keroog bi mu ñu dajalee fii ci Diamniadio, ba mu waxee son introduction ba pare, addina bi ak ñi mu invité woon dañ ne ko bu ñu xamoon ne nii nga mel ci pétrole, duñ ñëw di naan dañu indi xam-xam, ndax li nga fi wax kenn xamu ko fi, kenn mënu ko fi. Te il y a 2 ans mi ngi préparé nit ñi pour nit ñi xam ne pétrole, réew mu mu dugg dana am coow. Am na ñoo xam ne nag dañoo yaakaaroon ni heure bi dana fekk ñu nekk président, ndax wax nañ ca bitim réew lu tax ñu defe ni ñu gëm leen, defe ni mën nañoo nekk président, ba nga xam ne ñoom wóolu nañ leen ba am luñ leen jox. Ñu ñëw ni dañu yàq réew mi wala ñu defar réew mi, ndax pétrole ak gaz ñoo fi gën a mën a gaaw yàq nit. Waaye Alioune Sall mii, ku dégg liñ ko waxal, dégg seen thème yi, dégg seen wax ñi, nga xam ne dara du ci dëgg. 12 millions 500 mille, am na ñu ko fay, am na ñu fay ko lépp lool. Kooku c'est son salaire, c'est signé par son patron. Kooku c'est un secret, kooku lu ñu ciy wax. Léegi li ñuy wax nag ni moom ni moo ko jël, nañu wane kayit yi, wane firnde yi, wane lépp. Bu ko defee la justice, les preuves, bu ko defee la justice s'en saisit. Le procureur moom dana ci wax. Waaye jàpp doomu sénégalais parce que c'est un frère du président de la République, nga bëgg a tilimal deru président de la République, jaare ko ci rakam, ndax Youssou Ndour way na ko. Nee na bu fekkee da ngaa bëgg def lu ko nit lu ko naqar, da nga jaar ci seet ko gën a jege, nga laal ko. Waaye nag fii ils ont mal touché parce que tout le monde est Alioune Sall en ce moment. Sénégal yëpp Alioune Sall lañu.